Dañuy dugg ci li nga xam ne mooy divorce yu bëri, maanaam astafurlaay, takku suuf yi. Ñu gis ne fi mu nekk nii liñ ci lim bëri na. Bu ñu jëlee kaaw ki nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye, takku suuf yi ñu ko limal bëri na. Dégg nañ ci ñoom Ablaye Diop Xaas, dégg nañ ci mbër yi, dégg nañ ci ustaas yi. Yow naka nga ko gisee ak lan la diine wax ci takku suuf?
Waaw, na ngeen déglu bu baax yéen ñiy seetaan.
Classe faatu gi ñuy waaj a takk takku suuf.
Nikaawu Sirri la ko lislaam tuddee, takku suuf.
Déglu.
Léegi nag boo demee si téere bu ñuy wax Jawaahirul Iklil si page 284, ngeen dem foofu, ngeen ubbi foofu, da ngeen fekk wax ji ma leen di wax. Ndax sëñ Abib moom lépp lu muy wax dafay am foo koy delloo ci. Nee na ñaar ñi ko def nañ leen mbugal. Wa uqiba la wax, nañ leen mbugal. Wa suhudu ala nikaahi sirri, ak ku seede ne ku seede takku suuf ba, nee na nañ ko mbugal. Way dencante yi nañ leen mbugal. Ñaar ñi ko seede wala ku ko seede woon nañ koy mbugal.
Ñaari way dencante yi ñu mbugal
ñi nga xam ne ñoom ñoo def takku suuf. Te moom wax nikaawu sirri, l'islam daf ne nañ leen duma, nañ leen yar ci penc mi. Yaru penc nag mooy dañ indiwaat dëkk bi yépp, tàndar la, dóor la ay karwaas, ne la yow mi yaa defoon takku suuf. Loolu mooy yow xibaar. Ak ña nga xam ne ñoo séddee woon sëy ba. Boobu sëy moom su fekkente ne ñoom ñaar sëy nañ, boobaa sëy ba dafay valable.
Maanaam du dagan.
Non, dana dagan, danañ ko wéyal ci lislaam. Comme léegi jote nañ, maanaam dem nañ ci kaw lal ba jote, mais su fekkee joteeguñu, lislaam ne dañ koy tekki, dañ koy firi complètement.
Maanaam tey takku suuf, doom bu fa juddoo, doom boobu ci takk juddu na ci boomu sëy.
Juddu na si buumu sëy, juddu na foo xamee dagan na. Léegi nag dañ koy firi su fekkente ne léegi demaguñ ci kaw lal. Ñoom ñaar dañ koy firi définitivement. In aqada ala sarti an la yaati sawjatu as sawju ila naxaran aw laylan. Maanaam ba ñuy fas dañ ne jabar ji moo wax jëkkër ji ne ko del ñëw na guddi waaye bul ñëw bëccëg, wala del ñëw bëccëg waaye bul ñëw guddi. Da nga wax bi de?
Comprendre ma, del ñëw bëccëg waaye bul ñëw
bul di ñëw guddi. Kon am na ñoo xam ne dañoo bëgguñu, bëggul ñu xam ni kii moo ma takk. Kon dañ koo nëbbu. Dafa am ñu ñu koy nëbbu. Kon takk suuf su fekkee dafa am ñu ñu koy nëbbu rek, sëy ba valable. Loolu nag si aada la, waaye si diina sëy ba mën naa valable te doom ju sa am dañ koy considérer comme sëy boo xam ne ni valable.
Kon doom bu juddoo ci diine ci takku suuf, doom boobu bar maanaam ci boomu sëy la du doomu njaalo.
du doomu njaalo de, si buumu sëy la Juddoo, du doomu njaalo.
Kon diine daganal na takku suuf.
Diine daganal na takk suuf, waaye nag dafa am ñaar.
Yan ñaar?
Bii ma la wax nii wér na si diina. Waaye bii na nga xam ne moom la waa Sénégal yi def wala waa àddina, nga xam ne ñoom ñaar dong ñoo koy yëg, keneen du ko yëg, amul seede, amul dara, boobu valable.
Lan moo tax sëñ Habib mu valable ci diine te valable ci beneen kii bi?
Waaw, ndax bële dafa am seede, bi amul seede. Mais seede ba nag dafa nëbbu, dañ ko ne ko bu ko wax. Mais moom fekkee na ko, moo ko seede. Kon boobu mooy différence su bi nga xam ne valable na ak bi nga xam ne valable. Man nag bi ma ko déggee dama tiit, ndax waa ji dafa ne oustaz bi ko def de santam ba def nañ sa A.
Oustaz Pape Hann.
Déet, ah man nag wax dëgg yàlla.
Man maa xaw a oustaz Pape Hann lañ ci lim.
Dañu ne daal Dañu ne daal Dañu ne daal tur wa am na A, sant ba am na N.
ak Ablaye Diop Xaas. ak Modou Lo.
Man nag bi ma ko déggee dama njëkk a tiit.
Lu la tiital?
Ndax man sama tur am na A, sama sant am na N.
Dangaa yaakaaroon ne sëñ Habib
Dama yaakaar man la ñuy wax. Ah, ba fu nekk ñu di ma woo. Man leen yàlla xam ne wa rabbul kaxbati du man.
Ñu lay woo naan la ndax yaa tax kon kii
Moo tax booy tuumal nit ki ci pénc mi, da ngay indi ay leeral, waaye di leem-leemi naan am na A, am na N, yaa ngi jànnaxe xel yu bari.
Pourtant sëñ Habib indi nañ ci ay leeral de.
Te bu bari ñu bari Bari nañu ñu xalaat. Ndax kooko xalaat ma woo ma, su ma ko leeralu toon konoon man la koy teg. Du dëgg. Keneen am na keneen ku mu ko teg. Wax nga léegi ay tur, man nag jaaruma si.
Man lim naa ko man.
Yaa si jaar.
Waaw.
Kon ñooña bu fekkee dëgg la ak bu dëgg yépp, seen der yàqu na si pénc mi. Te nit ki nag bu demee ba yàq diru nit ci pénc mi, Te fi mu ne ñooñu kenn mënu leen a setal.
Ah, est-ce que ñoom ñoo ko def tamit? Parce que Sénégal loolu bëri na fi, diw moo def nangam, te boo ko seetee ba si biir a biir, diw moom mu deful.
Ah, bu boobaa nag ka muy concerné mooy ka ko tuumal. Bu loon man de ma porter plainte.
Bu doon yow nga porter plainte.
Ma porter ko plainte, ñu dem si yoon. Ndax xaslu nga samay doom, xaslu nga samay mbokk, surtout maag oustaz bu toll nii ki ngay wax ak ñi ngay wax, nekk si télé bu mag di wax, di fa waaraate, yor ay taalibi, nga taxaw ne ñoom moom moo taf takku suuf.
Boo porté
Wax dëgg Yàlla ko bu doon man ma porte la plainte, ñu dem si yoon.
Oustaz amul droit takku suuf?
Déedéet, amul droit takku suuf.
Lu tax?
Ndax dafa xaraam. Dafa araam te doom joo sa am doomu njaaloo la. Moo tax ma sitil la ñaar pour muy leer si ñiy déglu.
Mais ci diine, yow wax nga ma ne ci diine.
Waaw.
Daganal nañu doom boo xam ne dañ koo takk takku suuf.
Waaye ban takk suuf laa la wax? Booy boo xam ne am na seede.
Bu am seede. Waaw.
Bii nag nga xam ne moom la waa ji di wax, boobu amul seede. Boobu laa la wax ne la diine reconnaître ko. Doom ju sa juddoo doomu njaalo la. Xam nga baax li ma lay wax de. Ñii siraan nañu déglu bu baax li may wax. Dama bëgg lépp lu may wax rek ma delloo ko ci téere.
Dëgg la.
Leer naññ. Kon boobu la l'islam reconnaître, bële l'islam reconnaître ko. Aadaa ko fi indi. Bu baaxul.
Mais bu amee maanaam seede, mën nañ ko maanaam mën nañ ko daganal daal.
Dañ koy daganal bu amee seede ba pare nag léegi ñu xaraf, maanaam ñoom ñaar ñu gis ci kaw lal avant diine di ko yëg. Waaye su fekkee xarafaguñu, maanaam joteeguñu ci kaw lal, boobaa dañ koy firi.
Dañ koy tas.
Dañ koy tas définitivement. Waaye su fekkee ne jot nañ ci lal nag, léegi dañuy valable sëy boobu.
D'accord. Sëñ Habib, lan nga jàpp ne moom mooy pousser ñu si bëri ba ñuy takk takk suuf?
Takku suuf, man de ku ma ci topp du ma ko def, waaye ña koy def nag defuñ lu mooy bëgg jigéen kese.
Da nga jàpp ne bëgg jigéen ñoo tax ñuy takk takk suuf?
Waaw, bëgg jigéen ba ñaar la.
Muy ban ak ban?
Intérêt ci kaw ndaw si rek. Ñu ci bari nag loolu la, ndax duñ ko def mukk koo xam ne ni nekkul ci bonne
Bonne condition.
Bonne condition. Ñi ma gis yépp ay femmes drianke yuy dem Amérique, Dubaï di ñëw rek la ñuy takk takk suuf. Kooku loo bëgg ci moom? Intérêt, mu lay joñal ay ginaar di la jox xaalis. Loolu dong la. Moo tax ñi ngi fi ji ñëpp seen leex yi ñu ngi ne guut ak ay ba xaalis.
D'accord. Est-ce que jàppoo ne tamit que tey faute yi ci jigéen ñi la? Parce que nag boo nangoo tey ñu takk la takku suuf, sa beneen moroom dinañ ko takk, takk ko takku kaw.
Waaw, ndax waxtu woo sa duggee, dugg nga sa, waaye bul xam loolu fu muy fekk ak fu muy teeree ji.
Maanaam?
Ndax booy profito, waa ji day profito. Ndax yow ndaw si, dara ci xirlu sëy bi lu mooy rek gis nga waa ji rek ceene na, dëgër na, boo gaala. Te oustaz yi ñu fi tudd noonu ay boo gaa lañu.
Waaw, ay boogaa Ba si yow mi sax boogaa nga.
Ay boo gaa lañu. Dégg nga wax bi de.
Xam naa ne
Ñooñu nag la driyanke yi di wër, femme kii yooyu ngay gis. Femme situation yooyu.
Ah.
Ñooñu la ñuy wër. Ndax lan? Moo ko pooj, moo ko lal.
Moo ko pooj.
Moo ko lal.
Moo ko lal.
Waaw.
Mooy maanaam mon sa mon ci bii boor, mon ca bee boor.
Ok.
Loolu moo tax ñu lay takk.
Loolu moo tax femme driyanke yooyu, femme d'affaires yi di ut takk suuf si oustaz yu mel noonu.
Kon jàpp nga ne tey am na ay ustaas yoo xam ne takk nañ takku suuf?
Bu bari na ay, waaw. Ah, duñ tudd cité nga si ñaar, kenn ki sëriñ la, kenn ki oustaz la.
Ah.
Yaa leen cité de.
Cité naa ko, mais dama dégg ci wewu béy.
Ah.
Ñu ne ñoom dañ leen a limaale ci takku suufu Mbathio Ndiaye.
Waaw, man de xaw ma si kenn, wax dëgg Yàlla. Man daal tur wa am na A, sant ba am na N. Man daal loolu laa si dégg. Wax dëgg Yàlla.
Yaa si dégg loolu.
Ndax sant yi nag ak tur yi bari, A ak N bari na trop, wax dëgg Yàlla.
Comme sa sant, sa tur sëñ
Sama tur mu ngi si, A ngi si. Sama sant mu ngi si, N ngi si. Waaye man mun na maa teg si ki Alxuraan ne takku ma Mbathio Thiam takku suuf. Xaw ma sax kuy Mbathio Thiam.
Mbathio Ndiaye.
Mbathio Ndiaye. Yàlla bu ma ko xam sax.
Te boo ko gisoon tey, yaakaar naa ne ah, bu la proposé takku suuf nga nangu de, sëñ bi.
Ah, wax dëgg Yàlla de, loolu moom tooñ nga ma moom, te boo paree booy boo tuub.
Tuub naa ko kon.
Ok.
Tuub naa ko. Damaa gis Mbathio Ndiaye jekku lool, maa yaakaar ne góor bu mu taxaw ne la takk ma takku suuf di nga nangu.
Ah, wax dëgg Yàlla di man du ma ko def.
Doo ko def.
Nag wax dëgg Yàlla ñu nga sax. Waaw, laajal ñooña daal lu tax ñu takk ko. Waaw, waaye daal duwul ngir Yàlla moo tax. Takk suuf boo dégg, jàppal ni sëñ bi moo la ko wax, duwul ngir Yàlla. Dara. Gis nga jigéen ji rek mu nekk situation, nga bëgg a dox si maayinam, lekk xaalisam. Mu la ñu ay ginaar, loolu dong moo tax takk suuf. Waaye takk suuf amul benn intérêt, ndax dara du sa génnee.
D'accord, sëñ Habib, takku suuf, góor ku góor ki ak ku jigéen ki yéen a yem même àtte wala?
Waaw, yéen a yem àtte kay. Waaw, ndax yéen ñaar ñëpp yéen a ngi si loo xam ne dafa bon, lu xaraam la. Lu araam kay bu ñuy mbugal yéen ñaar ñëpp la ñuy mbugal. Moo tax ma wax la ne la woo oqibaa. Ñaar la ñu wax de, dañ leen di mbugal ñoom ñaar ñëpp.
Loolu la àtte bi kay benn la, kii daw si kii muy daw si kër. Kon nag ki nga wax ak Mbaaco, ñoom ñaar ñëpp dañ leen di mbugal.
Bu fekkee ñoom ñoo ko def.
Ñoo ah, yaa ko wax de, man waxuma ko.
Ba léegi waxuma la ñoom ñoo ko def.
Ah.
Dama for ci weewu béy ñu ne ci lañ bokk.
Waaw, d'accord. Kon nag waxal beneen wax.
Nga fekk xale bu toll ni man nga ne danga maa bëgg a dugal li nga may wax, waaye doo ma dugal benn yoon. War naa ci weewu béy ñu ne ñooñu ci lañu bokk. Waaw.
Gannaaw ñoo sa bokk nag.
Waaw.
Danañ génn leeral. Te war nañoo leeral nag.
Waa kay Nañ génn leeral.
War nañoo leeral nag, bu ñëw nag bu ñuy leeral nañ ñëw fii si wasaare. Ñu leerale ko ndax wasaare fii lépp lay leeree. Waaw kay.
Seetal sa der du ragal, mais weddi tuuma la daal.
Dëgg la, am na solo.
Mais jigéen ñi, Sëñ Habib, tamit tey benn conseil, est-ce que tamit jotul ñu am fayda, bu dee lu ndaw la sax, fayda bu dee lu ndaw la, tey góor gi nga xam ne dafa ñëw proposer la takk suuf, nga lànk ba mu takk la takk kaw? Parce que tey Sëñ Habib, comme ni nga ko waxee rek, góor bu ñëw proposer la takk suuf, xëy na am na intérêt ba muy xool ci yow, yow tamit am nga intérêt ba ngay xool ci moom. Tey bu fekkee moom mënu la takk takk kaw, parce que ñu ci bëri ci góor ñi dañuy signer benn jabar, loolu moo leen di tënk ba duñu mën a takk jëmalee ko ci kaw, mais li ñuy obligé def mooy dañuy takk takku suuf. Est-ce que tamit jotul tey ñun ñi nga xam ne ay jigéen lañu, ñu yeewu ci côté boobu, ku ñu bëgg a ku ñu bëgg a takk ku nekk ak lu mu mbëggeel gi rëy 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 rëy, ñu jéem a contrôler suñu bopp ba mu takk ñu takku kaw, ñu xam ne takk bi kat ñu takk dagan na, ñu dem sëyi, def li nga xamante ni diine santaane nañu ko, ndax bu ñu ci amee njaboot tey njaboot jooju mën a barkeel.
Waaw, am na solo de. Képp koo xam ne daal da nga bëgg jëkkër laa wax, jaaree ko foo xamee fu dagan la, fu leew la. Yaa ngi ay waajur, diw laa bëgg, demal léegi ñu may la ko. Nga woo say waajur ñu seede ko. Sëy ba valable. Waaye nag sëy boo xamante kenn yëgul si diina. Diina interdit na boobu. Boobu sëy valable si diina. Kon nag bàyyi leen takk suuf.
Valable si diina.
Takk suuf baaxul, ndax la muy jur bari na. Ndax sa doole moo say dem, waaye doo sa jëlee résultat. Gisaguma si benn boo xam ne ni doom sosoo na sa. Amul, ndax ñaar ña ko def yëpp bànneex lañ si jublu, waaye duur loo xam ne ni dañ séentu doom. Te sëy nag boo say dugg doom moo tax.
Doom moo tax.
Ëllëgee nga bàyyi ko fi, ñu mën la ko xoolee, mu di la ñaanal. Waaye takk suuf yi si gëri amuñu doom.
D'accord, sëñ Habib, ñu si bëri damay faral di dégg ñu naan bu ñu la takkee takku suuf, boo si amee doom, doom ji bu fekkente ne ki la takk dafa ga maanaam génn àdduna, ñoom bu ñuy milaas doom jooju di bokk ci milaas mi.
Déedéet, ndax doomu njaalo la, doomu njaalo du bokkut ci miraas. Doomu njaalo bokkut ci ñi lay donnu. Doom ji lay donnu mooy koo xamante da nga koo takk si farat si Yàlla sunna si Muhammad.
Ci farata.
Kooku mooy doom joo xam ne ju valable la. Amoon na benn góor, ndeysaan, li ñuy wax doomu bàjjan. Dafa demoon ñu woo ko si miraas, mu ne ana doomi aawa bi, ñu ne mu ngi nii, ana doomu ñaareel, mu ne mu ngi nii, ana doomu ñetteel, mu ne mu ngi nii, ana doomu ñeenteel, mu ngi nii. Mu ne yii la ma lislaam miraas loo. Ñi si des dañ doon fo fo mi jeex na.
Maanaam yi ñuy takk takk suuf wala ñi juróomeel yeeg juróom-benneel yi.
Waaw, juróomeel yeeg juróom-benneel yi. Bu fekkente ne du ay taara, bu fekkee du ay taara.
Du luy ay taara?
Mooy jaam.
Ah, jaam.
Waaw. Bu fekkee du yooyu, sëy ba valable, doom joo si am doomi njaalo la, kooku du la donn. Ba mu ko defee nag, ndeke nag doom yi nga xam ne mooy ya gën a baax, maanaam si niñ koy tuddee yooyu, ndeke ñoo yore yëf ya. Xaalis ba ak oto yaag yooyu yëpp.
Xaalis bi, oto yi.
Daal di ko porte plainte, ñu wujji ko gendarme. Ba mu demee gendarme bi laaj ko, mu ne ko maa ko wax.
Ci diine la ko teg.
Ci diine laa ko teg. Ñeenti jabar lañ la wax ne la doom ji su juddoo booba doom daf lay donn. À part yooyu, bu fekkee du taara, xanaa sa bànneexu bakkan nga takkee, bu boobaa yooyu duwuñ doom yoo xam ne dañ lay war a donn.
Kon de sama maam bari na ay doom yoo xam ne duñ doon, parce que am na six xaw ma sept jabar.
Ah.
Moom bari na ñoo xam ne duñ doonu de.
Da nga koy laaj nag, ba nga koy laaj ba xam ndax yooya taara la wala du taara, ndax bu fekkee ay taaral di ay jaam yoo xam ne dañ koo jënd, ah, boobaa loola sëy la, boobaa loolu jabar la.
Su ma wàccee nii dinaa jaar benn tali, maam xaar ma maa ngi ñëw, parce que moom am na six xaw ma sept jabar.
Waaw, boobaa léegi nga laaj ak moom loolu.
Dinaa ko laaj li mu la wax bu ñu dellu see émission ñu ko yaakaar naa ne sëñ Habib li ñu cërale woon ci ay waxtu jeex na. Sama caméraman bi mu ngi may signalé dem nañ la bàyyi rek nga tàggatoo, ñu tëj émission bi.
Di nuyu ñëpp rek, di wax ne alquran dafa ne laa yastawi al hasana wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan wa ida alladi baynaka wa bayna adawatan ka annahu waliyun amim. Mooy ñiy xaste, ah, Ñi ñuy xas ñoo leen gën.
Ñuy xaste.
Ñiy xaste.
Ñu ñuy xas.
Ñi ñuy xas
ñoo leen gën.
Ba pare nag, lu baax ak lu bon du ñu yem.
Déedéet.
Kii xaste baaxul. Ka ñuy xas moo baax.
Boo baax.
Dégg nga wax bi de? Dama koy delloo si Ahmed Khalifa Niass ja. Foofu laa bëgg a terminer. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii lañ leen ko waxee woon, seen émission diine ak jaar-jaar, ma ci ànd chaque jour ak ki nga xamante ni moo di Serigne Habib. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, saa bu génnee kàddu yi am solo daal di génn, saa bu génnee rek xel mu sell mi mag mën na see jëriñu, xele mën na see jëriñu. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sama caméraman yi, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak Sista.